Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baxasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sun Boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sun yonant Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sun Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, dimbale ñu ci sellal sunuy jëf àdduna ak alaxira, ba lépp lu ñuy def ci lislaam Yàlla rekk képp tax, ndax loolu mooy liy muccal nit ki ëllëg ci kanamu suñ boroom ëllëg yawmal qiyaam. Mooy jullit bi góorgóorlu ba lépp lu muy def ci lislaam suñ boroom képp tax, wala sax lépp lu muy def ci àdduna, ba ci liggéey ba muy liggéey ngir dundaluk njabootam, mu def ko te Yàlla képp tax. Su ko defee loolee mën koo jural ay tuyaaba ci ëllëg yawmal qiyaam, mu mën koo jëriñ. Kon mbokk jullit ñi, ñoo ngi suñ bunt boobee ba tey, di buntu pexe seytaane ngir sànk doomu aadama. Ci pexe mi nga xam ne fa lañ tolloon démb, mooy pexey nëgëndiku. Muy doomu aadama léeg-léeg seytaane day dikk ci moom, di ko nëgëndikuloo, di ko xaarloo, di dalal am xelam ci di ko naan: yaa ngi nekk xale ba tey, yow deewagoo heure bii, mën ngaa xaar ba ci kanam. Waaw, bu dee danga war a tuub soppeeku gaaw, da naan déedéet, teel na, waaw, continuer ba ci kanam, yow xale nga, bu fi ne di paapaalu wala bu fi ne di màggat màggatlu, dégg nga, tegal ci greffage yu rafet yi, tegal ci cheveux naturels yi, dégg nga, solol ci yére yu sexy yi, solol ci jumbux awat yi, solol ci tubéy yi, solol ci maanaam dangalal yi, dangal yi sol ci, waaw, diwul ci xeesal yi, soppel sa der bi tuuti, bokkal ci jamono bi, yow deewagoo, mën ngaa jël sa temps ba ci kanam. Boo demee nag ba gën a jëm mag, après nag nga tàmbale soppeeku. Ah, dara weesul, Yàlla soxorul, suñu borom moom ku bari yërmande la. Waaw, bu ñëwee ci ko góor gi naan kaan saay jeune nga ba tey, bëggeel tuuti, fowal, waaw, jëlal ci xale yi, waaw, nangam sangam nangam, waaw, yow xale nga, demagoo fen, boo takkee soxna rek nga changé, amul problème. Waaw, boo takkee soxna mu ne la bu xale yi màggee. Kon loolu ñëwoon nañ ci lu baree bari démb. Waaye mbokkum jullit, li ma lay bëgg a bàyyiloo xel mooy gis nga suñ dund gi ñuy dund nii, àdduna bi ñu nekk nii di ko dund nii, maanaam man mii di wax nga may dégg nii, ak yow moomu toog di ma déglu, ah, man mii damay wax yaakaar ne dinaa àggal sama wax ji, ah, fekk ndaxte dee daa ñëwagul dong de. Waaw, gis nga bunt yi may ubbi ci yóbbalu suba yi, bunt bu jeex ma tëj beneen, bunt bu jeex ma tëj beneen. Bés ngi ñëw boo xam ne dinaa ubbi bunt te duma ko tëj, te sama yéene mooy ma tëj ko de, waaye day am lu am doole loo xam ne mooy ëpp doole loolee lépp, bu ñëwee day fànq loolu, annulé ko complètement. Loolee mooy lan? Mooy dee. Yow moom di ma déglu it, jàpp ne di nga jeexal audio bii di ko déglu nii nii nii, danga kaa yaakaar képp de, waaye wallahi bu dee ñëwoon foofu fekk la foofu nga toog ne la kirtim, doo àggali audio bi. Ñeneen kay ñooy ñëw fekk portable bi di jàng di wax, waaye yow moom dem nga bu yàgg yàgg yàgg. Waaw, kon yow moom it di waajal jënd kër, kër googu ngay waajal jënd, danga koy waaj noonu rek, gaawal nag jënd ko gaaw, gaawal jënd ko ci tuxu gaaw balaa dee di ñëw gaaw. Waaw, yow moom di waajal takk soxna, gaawal gaaw, yëngalal projet yi gaaw, gaawal takk gaaw balaa dee di ñëw, ndax dee buy ñëw kat lépp di fomm. Yow moomu am sa doom di gaaw a ngénte, gaawal ngénte gaaw, gaawal gaawal ngénte balaa dee di ñëw, ndax buy dee di ñëw it ngénte li di fomm. Yow miy waaj a tukki, gaawal tukki gaaw, gaawal, bu dee di ñëw tukki li di fomm. Kon mbokk jullit ñi, doomu aadama dundam noonu la mel. Genn góor, yal na Yàlla subhaanahu wa taala aar ko ak njabootam, moom noonu la daan dundeek njaboot gi. Mooy buñ xëyoon ne day woo njaboot gi ba ñëw, mu ne leen: ah, kon kenn deewul, ñëpp yeewu nañ ci jàmm. Ñu ne ko waaw. Mu ne alhamdulilah, gaaw leen indi ndékki li gaaw, gaaw leen indi ndékki li gaaw gaaw, ñu ndékki gaaw balaa dee di ñëw gaaw, ndax dee buy ñëw kat ndékki li daal di yàqu. Ñu indi ndékki li teg, buñ ndékkee ba noppi mu ne ah, kon ndékki nañ ba pare, alhamdulilah, alhamdulilah, kenn deewul, alhamdulilah, gaawal gaaw, ana ko war a togg añ gaaw.
Na dem marché nduggi gaaw. Laa ilaha illallah, demal nduggi gaaw balaa dee di ñëw, gaawal nduggi. Bu ko defee mu joxe dépense, nduggikat bi nduggi. Bu ñëwee mu ne gaawal togg gaaw, gaawal, gaawal. Bu ñu toggee ba taaj añ bi, mu ne ana ñëpp, ñëpp a ngi fi, kenn deewut, ana dee ñëwagut? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon nañ leen añ gaaw, nañ leen añ gaaw, leen añ gaaw, leen añ, añ, añ gaaw balaa dee di ñëw. Allahu akbar. Ndax moom wóor na ko ne dee buy ñëw lii léppay fomm, ndekki li fomm, añ bi fomm, liggéey bi fomm, léppay fomm. Maanaam booy xëy di ko tàggu, mu ne la ah da ngay xëy, gaawal xëy, gaawal xëy, gaaw, gaaw, gaaw te dellu si balaa dee di ñëw. Ndax dee buy ñëw liggéey bi di dagg. Waaw, boo ko tàgguwee da ngay tukki wala ngay takk soxna, loolu la lay wax. Ah da ngaa bëgg a takk soxna, gaaw ci de, gaaw ci, gaawal takk balaa dee di ñëw. Ndax dee buy ñëw ca ka ngay takk wala yow muy takk lépp fomm. Waaw, dee daal am ponk la moo xam ne ci lépp lu mu ñëw rek soppi ko. Kon nag te comme ñun nag yoruñ suñu bakkan, xamuñu kañ la, tey la wala suba wala ginnaaw suba. Yow mbokkum jullit, yow sama mbokk doomu ndey, lépp loo xam ne bëggoo dee fekk la ca, bàyyi ko, bàyyi ko. Te wallahi lépp loo xam ne bëgg nga bëggoo dee fekk la ca, ngay sàggan ba dee fekk la ca, wallahi dinga ko rëccu, rëccu gu metti ngay def. Waaw, qaala rabbi irji'un rek nga fay nekk naan Yàlla delloo ma waaye àdduna, waaye Yàlla may ma tuuti, waaye may ma quelques minutes waaye. Te suñ borom tabaaraka wa taala ne laa yuaxiru llahu nafsan ida jaa ajaluha, inna Allaha laa yuaxiru llahu nafsan ida jaa ajaluha. Bu fekkee jiwuma, borom bi tabaaraka wa taala nee na ci suratul munafiquun, du ma yéexe ab bakkan mukk boo xam ne ay àppam jot na, ma ko yéexe mukk, faatu rek dem rek. Malakul mooti du ñëw ba pare di fomm, du fomm de, jël rek moom, jël rek. Kon mbokkum julit, loo bëggul dee fekk la ca, bàyyi ko, soppeekul, defalal sa toogaay, xoolal li nga xëye, ndax wóolu nga si, wóolu nga sa bopp ci ni nga mel nii yow tey tey nii, maanaam jamono bi ngay déglu audio bi nii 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 nii, xoolal sa bopp ndax pare nga tey. Buñ ne la woon déglul waxtaan wii rek, bu waxtaan bu jeexee nga dee, ndax pare nga? Allahu akbar, ndax pare nga? Xoolal sa comportement, xoolal sa toogin, xoolal sa diggante ak sa borom, ndax wóor na la ne yow ndax pare nga instant yii, sa xel dal na ci tase ak sa borom. Waaw, tey masalan buñ la woon audio bi buy jeex rek ngay faatu, ndax pare nga? Waaw, ndax pare nga? Boo pare mën nañ laa mayaat ay fan, waaye ndax pare nga? Ndax sa diggante ak sa borom am nga confiance ci tase ak moom, doo am gàcce, pare nga? Loolu laaj bu nekk laaj la boo xam ne ku ne war na koo laaj boppam. Bu sa xel dalut, ah soppeekul, waaye wallahi soppeekul. Adduna bi jeex na de, adduna bi jeex na, dund ñàkk na solo lool, dunduk àdduna ak a ñàkk solo. Laa ilaha illallah. Gis nga dunduk àdduna moo gën a ñàkk solo lekk ab lekk bu neex léegi, dugg ci duus bi léegi wàcce ko. Dund àdduna moo gën a ñàkk solo loolu. Waaw, kon yal nañu Yàlla may ak tawféexu góorgóorlu bu baax, ñu conscient ci li ñuy xaar. Mbokk yi, ñun li ñuy xaar dafa rëy, li ñuy xaar ak rëy. Laa ilaha illallah. La ca ginnaaw dee, la ca ginnaaw dee. Gis nga boo faatoo ba noppi, yow foofu la lépp di tàmbalee. Ñun dañuy nelaw nii rek, comme ni ko yonante bi alayhi salaatu salaam waxee, annaasu niyaam. Waaw, wa ida maatu intabahu. Borom yonante bi alayhi salaam nit ñi dañuy nelaw nii rek, ñun suñu dund gi yëpp ay nelaw la, dañuy nelaw nii, nelaw gee métti rek. C'est que am na ñoo xam ne nag nelawut, ñu ngay jayoxu. Waaw, am na ñoo xam ne moom ñu ngay jayoxu. Man moom Yàlla na mu Yàlla boole si ñuy jayoxu moom. Waaw, di jayoxu. Allahu akbar. Am na ñoo xam ne yàndor nañ de, am na ñoo xam ne ñoo ngi ci nelaw gu méttee métti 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 métti. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñu. Léeg-léeg nga góorgóorlu ba yee leen sax, waaye dañuy lànk sa sangowaat seenu mbàjj, continuer di nelaw. Waaye yonent bi ne buñ deewee rek yeewu, ku ci dee dikkal rek nga yeewu. Foofu nag la situation bi di tàmbalee, foofu la affaire bi di grave. Allahu akbar. Ñu war laa suuxal biir bàmmeel, war laa suul bàmmeel, nga war a am xayaatul barzaqiya, mooy dund gi ngay dund diggante yowmal qiyaam ak àdduna. Génn nga àdduna te egg go yowmal qiyaam, loolu mooy xayaatul barzaqiya. Foofu ngay xam ne lépp dëgg la, lépp alquran dëgg la, lépp lu waaraatekat yi daan wax dëgg la. Situation bu garaaw la, lu doy waar la, lu kéemtaane la. Wallahi mbokk yi, Yàlla suñ borom xejul fenn ci ñun, suñ borom xejul fenn ci ñun. Moo tax mu ngi ñuy moytul di ko boppam, naan wa yuxadirukum allahu nafsa, man Yàlla maa ngi leen di wattandikuloo sama bopp, moytu leen ma. Borom bi nee na nañ ko moytu. Ay waa ji, Nan la ñuy moytoo Yàlla? Ndax dañ koy daw? Déedéet. Waaw, ndax dañ koy daw di ko nëbbati, di ko làqatu? Mukk ci àdduna. Yàlla daal ni ñu koy moytoo mooy xam lim ñu tere ñu bàyyi ko képp de. Wallahi mbokk yi, Yàlla terewut luñ mënul bàyyi. Suñ borom terewut luñ mënul bàyyi. Suñ bakkan bii mooñ sonal, dara sonaluñ dul suñ bakkan yii ñooñ sonal. Moo tax suñ borom mu ne fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Ku fi góorgóorlu daal ba wañaar bakkanam, teg ko ci lu neex Yàlla, di góorgóorlu ci diina Yàlla ji, bàyyi lépp lu xaraam ak nam neexe nga bàyyi ko, teg sa bakkan ci yoonu suñ borom, yo borom bi tabaaraka wa taala ne ëllëg yawmal qiyaam daal sa wàccuwaay mooy àjjana. Yàlla nanu ko Yàlla defal. Mbokkum julit, maa ngi laaye sama bopp biir di la laaye bopp. Suñ borom subhaanahu wa taala daal nee na alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dhikrillah. Borom bi tabaaraka wa taala nee na xanaa jotul nag jullit ñi dellu ginnaaw, xanaa jotul nag ñi nga xamante ne nii nee nañu gëm nañ Yàlla, seen xol yi tiit ci tase gi ñu war a tase ak seen borom, xol yi tiit ci tase gi ñu war a tase ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon mbokkum jullit, loolu ab bunt la ci seytaane boo xam ne mënuma woon ci ñàkk ba ñu ñëwaat, ndax lu baree bari la, ñu baree bari dañu ciy sàggan lool sax, di xaar di xaar di xaar. Da ngay gis koo xam ne sax day war a woor rek, woor, day war a woor benn lundi wala benn jeudi, mu koy wàcc naan bàyyi na bàyyi ba lundi bii di ñëw, bàyyi na bàyyi ba jeudi bii di ñëw, bàyyi na bàyyi ba lundi bii di ñëw, bàyyi na bàyyi ba jeudi bii di ñëw, muy dem rek ba far dee daal dikk dikkal ko nag. Kon nag yow ak man yépp buñ xaar. Yàlla wax na bu yàgg ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ne leen coow wu jëm ci seen boroom te ngeen jéggalu ko, te ngeen jéggalu ko, te jébbalul ñeel seen boroom subhanahu wa taala. Yàlla mu ngi ñuy woo ci njébbal, nañ jébbalul Yàlla mbokk jullit ñi, nañ ko jébbal suñ bopp, jébbal ko suñ àdduna, jébbal ko suñ allaaxira, jébbal ko suñ alal, jébbal ko suñ doom yi, jébbal ko suñ soxna yi, jébbal ko suñ waxtu, jébbal ko lépp luñ am moom suñ boroom subhanahu wa taala. Bu ko defee Yàlla tuuti lañ laaj bu paree jox ñu lu bari, suñ boroom tuuti lañu laaj buñ paree moom mu jox ñu lu bare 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 bari bari. Mbokk jullit, nañ tuub suñuy bàkkaar. Yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi jamian laallakum tuflixuun. Borom bi nee na jéggalu leen Yàlla ndax ngeen am texe yawmal qiyaam. Kon jéggalu, tuub, wëlbatiku, soppeeku gaaw, loolu képp moo ñuy jural ëllëg texe ci kanamu suñ borom ëllëg yawmal qiyaam. Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk jullit ñi, nañ teg suñ baaram foofu ba ëllëg inchaa rabbu samawati wal ard, ñu dikk ci beneen bunt, beneen pexe, beneen ndëggu sarax goo xam ne moom la seytaane léeg-léeg di defal nit ñi. Yàlla na nu Yàlla sàmm, sàmm leen, aar ñu aar leen. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.